الأنبياء نبينا أحمد نور الأنبياء ونور رسول الله عند ربي. كتابتي أحمد ابن عبد الله خزينتي وسامي أن لا جند بزري مكاتب التور أمرنا ميسرا لمازر زأت في القرآن ونبيه ما جاد لي بشائر والمخفي هداني الله بالكتاب وبالنبي بلا عتاب ربي الإله ونبي أحمد وسيلتي وإنا محمد كرامتي كوني عبد الله خديم عبد الله ابن عبد الله رسولنا أحمد سيد الإله جلا عليه وكفى جلاء دخا خير جزاء في كل ساعة وساعة جزاء بيت بلا إله إلا الله زين لا إله إلا الله خولي لا إله إلا الله محمد أرسل إله وجد بسبي أحبابي ولتال خيري كل ما يعابي وليابي الدار وسمي زادت تسمنا المقتوي وجل المجيد وقل تعالى مقبولة إلى المديسة آية ومقدمي برسول الله وجلاتي فرعا وراء كل كمل عادلا كاملين ونجني من جملة البلايا ولدبنا الأداء والتاجرا والآل علينا بالمعاملة أبلي كوني أبدا ذا بسرى وذات خامة بجاه بسرى أبلي كوني أبدا ذا بسرى وذات خامة بجاه بسرى اليمن واليسر وخير السند في خير سكر خرجنا بالمددية فباغ كل ذكر ذكر الآلية المالك المكرم ملتمدية بعد زيد بالقرآن بالددية نجا بما يديم خير السردية بعد زيد بالقرآن بالددية نجا بما يديم خير السردية أنه الأراد والبيان في سلبة البيان هربتي كتاب من المدار وبيوروبي تتخان إذا كتبت هذا الأرض الباخي وسبعت علي كتب يا أخي إذا كتبت أو خرجت أرفيا أسمان تادا وساك أرفيا ma jug dakkañ Seex Moodu Awa Balla mu siiw mu baax ma. Ma jug dakkañ Seex Moodu Awa Balla mu siiw mu baax ma. Bàyyi Sëriñ Moustapha Absa ma jël ndam yaa. Ma jug dakkañ Seex Moodu Awa Balla mu siiw mu baax ma. Bàyyi Sëriñ Moustapha Absa borom yaa. Xewlu leen ma dellu marsiyaal Cheikh Modou Awa Balla borom lool saayibul ayaati fu di jëliite géej gi fees kuy duusu moo daq le moo daq sukkar tey buusu. Cheikh Modou Awa Balla jàllal na waa këram ba kenn du jeng.
Seeni boot ba kenn du xaaraay. Jaam Sëriñ Tuuba Juuf mu siiw baax ma daana wax ak malaaka yi karaam barsàq jël na waajoom ma xaama sang ba faw kuy borom maqaam. Barsàq jël na waajoom maqaam. Cheikh Moussa Absa sang ba faw kuy borom maqaam. Barsàq jël na waaju am yitte am xam-xam. Cheikh Moussa Absa Balla ay sak saajo jiimi foo demati la fay ku lay joxati juma ku lay yëkkati. Cheikh Moussa Absa ñibbi na. Dañuy tëju di la jooy yuuxu ba xalambaay garab yi sax jooy na Cheikh Moussa Absa mu tedd ma. Dañuy tëju di la jooy yuuxu ba xalambaay garab yi sax jooy na Cheikh Moussa Absa mu tedd ma. Siyaare leen bayti laay Madina ñàkk na waay aye na jëli gaay Cheikh Moussa Absa mu tedd ma. Siyaare leen bayti laay daru ñàkk na waay aye na jëli gaay Cheikh Moussa Absa mu tedd ma. Wuy wuy ñeeti ñeent des bay duusu moo dàq leen moo dàq suukar tey moosu. Alayhi salaatu wa salaam. Su ëllëgee damay nu jannatu salaam. Alayhi salaatu wa salaam. Su ëllëgee damay nu jannatu salaam. Bamba ne maam Ceerno na leen gàggante man Bamba bis penc balay lijjante moo njëkk dem na te kër borom Ndar. Wallaay Ceernoy góor maam Cheikh Ibra Faati. Moo njëkk dem na te kër borom Ndar. Wallaay Ceernoy góor Cheikh Ibra Faati. Ba Bambay dem géej Ceerno la dénkoon gaañi te bam jógee géej la ñu Ceerno gaañi. Ba Bambay dem géej maam Ceerno la dénkoon gaañi te bam jógee géej la ñu Ceerno gaañi. Alayhi salaatu wa salaam. Su ëllëgee nga may jannatu salaam. Ñoo ngi siyaar bu baax mboolem kilifa yi fi fekk, waaye di jiital siyaar bi sëñ Modou ji nga xam ne day suñu sëriñ di suñu wëllëre. Ñun ñi di jàng ci xasaay yépp ñu sopp ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa rek tax bëgg boo xam ne jëmmi maam bu baax ji rek tax teggi yeeg baax bi ak sutura si ñu mu ëmbal. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom guddal sa fan yaag seen waajur yëpp ak teel bi ak ñoom si siyaare Baye Mbaye ak Baye Modou ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon dëkk fee ci forage Baye la ñu dem kër ñoom ñu ñuy ay murid saadix ñu bëgg lu baax bëggoon seen bi lool. Ñoo ngi leen di sant ak leen di seen jërëjëf sëñ bi ñoo ngi tuub daal baax di siyaare Baye Njëriñ suñu maamu murid.
Liggéey bu baax di ñaan suñu borom mu yokk seen bi, waaye itam kàttanal te jàppale mboolem ñi nga xam ne yëpp ñoo ci yëngu. Tey nag ñu teew fii ci Daarul Muxti ci màggalu borom daaru gi nga xam ne mooy nisfu Saabaan, muy bés bi nga xam ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la daje woon ak rakkam joojee nga xam ni nekkoon loxol di yoram, nekkoon jëwriñam, muy Mame Thierno Ibrahim Ndamal Daaru. Ñu daje fii ci kër Serigne Mor Diaty ci daayira Noor Daarayni bu Touba, doon waa kër Serigne Touba Diouf, seen buntu ak seen jëwriñ doon Serigne Modou Diouf général Serigne Mor Diouf Diatty. Teewaay bi nag doon lenn mooy pas-pas ak takku ak laxasaayu ngir niñ ko waxee woon ak sëriñ bi rek, mooy fa suñu yéene mukk sëriñ bi gestu te duñu gis.
Te moom daa am lu mu jaayante woon, wax ko ni moom Baye Fallu Serigne Touba Diouf la, waaye Baye Fall la ci kër Serigne Mor Diouf Diatty. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo doon ak njabootam te sunu yaakaar yépp ñu dëpp ko ci jëmmam ji, takku rek moo ñu war ba saa bu jógee, waxuñu muy geestu du ñu seen, waaye buy xalaat di ñu gis ci wetam. Kon nag loolu ba amee, ñu teew fii ci taxawaay yi nga xam ne dañ ko fi daan baaxoo di amal at mu ne, muy dajale addiya yi indi fi, taxawu màggal gi, jaayante ci nag suñu kem kattan. Waaye itam dinañ ci gërëm te ñaanal ci ñi nga xam ne mooy tut tànk yi nga xam ne ñoo yor seen bii muy Diatty, ndax ñu doon ndaw ñoo nga xam ne tey ji daayira bi bu fekkoon ni dañu naan quartier la, dañ naan xel dina ci dal, ndax bu fekkee ñi ci magoon ay mag lañ am 70 ans jàpp 80 ans, ñu dem ba mujj ñu naan ay 45 ans, 30 ans ñoo ci nekk, ñu xëy gestu gis lépp ci ñi nga xam ne ñoo song daayira bi ñu ngi entre 25 ans ba 30 ans. Kon loolu pas-pas la, waaye xel mu dal la. Waaye di soññee itam ñu gën a góorgóorlu, gën a takkuwaat, xam ni ku ànd ak koo nga xam ne ragalul, yox yoxiwul, te fu mu toll ndigal yaa ngi wàcc ci kawam, boo bëggee ngërëm mën nga ko am. Te Sëñ Tuubaa nag lépp lu ci waay am, lenn rek moo la ko may, mooy farlu ak pas-pas. Pas-pas nag du lu kenn di defal kenn, du lu kenn di lebal kenn, jaayante lay doon ak loo nga xam ne dafay nekk ci direct doomu aadama ji. Kon lu ci waaye mën a gën a góorgóorlu, képp ku mu gis ba naw pas-pasam, mu gën a takku, gën a jaaju, fexe koo roy. Képp koo gis ba naw jukkoom mu neex la, nga gën a takku, gën koo roy, ndax lépp lu am ci waaye am ci kër Sëñ Tuubaa, loolu la ko amee. Sunub sëriñ nag ragalul, yaafusul, wanewul ginnaaw. Lépp loo nga xam ne ñu ngi koy wër, mën nañ koo gis ci moom, wala sax balaa nga àgg ci moom, boo gëstoo ci jëwriñu daayira bi nga nekkal, da nga ci gis koo nga xam ne mel na noonu. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci màggug Yàlla ak baaxu Yonent bi, ci barkeb Cheikh Modou Awa Balla mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, kattan ak wér ak ñàkk a soof ak ñàkk a ñàkk xorom, waaye bañ a tasaaroo benn yoon, nekk benn rek. Sunu bunt ak sunu yëngu ak sunu dal lépp doon ci Sëriñ Modou Awa Balla Diouf. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa kay, aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne baaxoo ngeen ñoo topp ci site bi di Nour Darayni Diatty TV, mu mel ni tey jii ñoo ngi fii ci màggalug Daarul Muxti gi, tey ji di édition 2026, waaye tamit ñi nekk fii di ko dundal daayira Nour Daarayni fii ci kër Serigne Touba Diouf gi. Mu mel ni ñooy taxaw ak kenn ci jëwrin yi, muy Massamba Mbaye, nga xamante ne wax dëgg fi Yàlla ku ci am taxawaay la, nga xamante ne yaakaar naa bokk na ci ñi nga xamante ne moo yor magasin bi, muy lépp loo xam ne jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo rek, moom mi ci ay loxoom la nekk. Tey jii nag ñu dégg ko micro di ko laaj moom ban yëg-yëg la am ak membre yi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi, ana lan la leen soññee ak moom tey ban yëg-yëg la am ci bis bi, sëñ Massamba.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Modou, ñu ngi lay sant ci kàddu yu am solo yi, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Waaw, di ñaan ci bis bi Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén, te at mu dikk rek gën a taw féexe. Wax dëgg Yàlla, bis bi moom, liñ ci mën a wax mooy bis bi moom, macha Allah, lépp jàppandi na, neex na lool. Waaw, xéewal yi tamit wax dëgg Yàlla doy na lool. Waaw, niñ ko bëggee woon it, jàpp nañ ni amee nañ ko ni. Kon nag Yàlla na ko suñu borom nangu niñ ko bëggee. Waaw, di sant mboolem waa daara ji rek. Daayira bi moom dañuy boole sant ñëpp, muy góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, rawatina nag jigéen ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum waañ wi. Wax dëgg Yàlla, liñ leen jox yàquñu ko. Waaw, daayira moom góor ñi moom mën nañoo dugg lool, waaye jigéen ñi wax dëgg Yàlla, yàquñu ko. Kon ñoom dañ leen di gën a sant baax, ndax lu fi jag nag ñoom la. Waaw, waaye liñ leen jox wax dëgg Yàlla yàquñu ko ci benn yoon. Waaw, bu loolu weesoo tamit di gën a soññee rek ci daayira bi, ndax kon ni ku nekk dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la sëñ bi wax. Kon kër sëñ Mor Diouf Diatty, sëñ bi leeral na lépp tey. Képp ku fi jóge nag neneen noo doxee rek yow la neex, waaye sëñ bi moom leeral na lépp. Sëñ Mor Diouf Diatty bu doon garab la, ñu ne la daat bi mooy sëñ Mor Diouf Diatty, bànqaas bu ne ci doom yi kenn kenn ca féete. Waaw, ca xob yi ca nekk mooy taalibe yi. Kon lépp benn la. Waaw, maanaam nim lim leeral nee na ko màggalu Daaru Muxti fu mu fekk nit képp koo xamante ni Diouf ngay wuyoo, addiyee jën cay laaj joxe ko. Waaw, addiyee jën cay laaj joxe. Kon loolu moom bant na koy yoon yoon, nga xam ni kon képp ku fi nekk doon yi dégguma ko, boo fi jógee nag noo doxee da laa neex. Waaye lii mbir mi moom mooy ñu boole lépp muy benn. Màggal Daaru Muxti ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kër sëñ Mor Diouf Diatty la, amul xaaj ak seen. Waaw, kon nag loolu moom mooy kàddu yi nga xamante ni man mooy yi ma ci gën a marqué. Kon nan boole lépp def ko muy benn. Fu nu wootee ci sëñ bi na ñëpp joxe, bu lijjanti ki yee laaj wala ki yee laaj.
Waaw, ndax yëf yi moom, yoon yi moom ñuqi joxe la rek. Képp ku la dàq joxe tamit, bu ngeen xeexan mu duma la. Kon nag nañuy joxe. Yoon yi moom joxe da cee bokk. Yoonu murit joxe moom daa bokk ci li nga xam ne mooy fondation bi. Waaw, comme na ko sun maam ya defoon, nga xam ne ni ñu toppoon sëñ bi, daan doxe fii ba gànnaar di fekk sëñ bi. Kon loolu yaakaar naa ne ñun moom tawfeex lañ am. Waaw, am ko ta xamoo ko nag, ñàkk ko ta xam ko da koy gën. Kon daal mbir mi nañ xam ne kër sëñ Modou Diatta moom lépp a ngi fi, dara manqué wu fi. Waaw, di wax ni wax dëgg Yàlla ren moom xol yëpp a sedd, ndax bâtiment bii wax dëgg Yàlla ku fi ñëw xam ne kër gi am nag soppiku. Te ñi ko taxawal ñëpp day mën naa ni ay ndaw lan, ay jàmbaar yoo xamante ni ci biir, rawatina sëñ Modou Ndiaye mii ñu taxawal, nga xam ni moom daaru gi la nekk, liggéey bi benn yoon bu mu ko mos a manqué amul. Heure bu musaan dikk fi lañ koy fekk, te ba ñu dem fi lañ koy bàyyi, mooy tëj kër gi. Kon daal wax dëgg Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla nañu suñu borom defal fay ñun ñëpp. Sant nañ ñëpp, sant suñ góoram yi nga xamante ne moo yor rajo yi neex yi nga xamante ni, waaw, chaque année fii la ñu koy takkal ba keroog ñuy ñibbi, te duñu laaj dara nag, wax dëgg Yàlla. Kon daal ñu ngi koy ñaanal moom itam fépp fu mu bëgg a àgg rek, suñu borom àggale ko fa, te matériel am bii suñu borom sàmmal ko, aaral ko, yokkal ko ba mu doon ay rajo yi rajo ci barke yonente bi. Kon daal képp koo xamante ni teg nga fa sab tànk ci kër gi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiq ba bu déwénee kenn bañ a manqué. Li yéene ji nga xamante ne moom lañ ci am, Yàlla nañu ko suñu borom defal ci barke yonente bi. Kon ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Xam naa ni kàddu yi moom, lu ci jub rek dañ koy sant Yàlla, lu ci dëng rek ñu di koy jéggulu, xam ni matadik doomu aadama la, waaye buñ sañan lenn du ci dëng. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Samba, kàddu yi am na solo lool. Di ko ñaanal bu baax a baax, taxawaay bii nga xamante ne am na ko ci liggéey bi, suñu borom dolli ko ci kartan ba chaque jour rek mu koy gën a man ci barke Cheikhul Khadim. Moom de damay wax ne wax dëgg fa Yàlla royuwaay la ci ñëpp, ndax lépp loo xamante ne lu ñu laaj la, yaakaar naa moom mii addiyam moom du ko fekke moom. Ndax wax dëgg fa Yàlla daa baax di sant rek, waaye liggéey bi mën nañoo wax ne bu sottee moom la, ndax saa yu ñëw day bàyyi, day daggub liggéeyam, lakkub isaasam ba noppi bàyyi yitteem yëpp ñëw yu gaare otoom bi ba liggéey ba wàcc, mu jëlaat ñëpp yóbbuwaat leen. Kon moom yaakaar naa ne amel nan ko cant gu rëy rëy ñun ñi nga xamante ne Yàlla dogal na mu nekk ci suñ kanam. Di ko ñaanal bu baax a baax rek, taxawaay yi nga xamante ne am na ko rek, lépp rek lu mett mett rek, waaye di ko wax ne liggéey bi moom noonu lay demee moom. Ala kulli xaalin rek, képp kuy liggéey sëriñ bi moom jërul yërëm, ndax saa yu fay ga ñëwee rek lam doon liggéey da koy xeeb. Kon Samba, kon du la yërëm, waaye dañ lay ñaanal li nga xamante ni bëgg nga ko ci liggéey bi, suñ borom defal la ci lu kawe sa njort. Kon jërëjëf Sëñ Samba, jërëjëf, jërëjëf.
Di wax amiin rek, Yàlla na suñu borom nangu ñaan yi. Yéen fàttali ni kii mooy sëñ Modou Ndiaye, doon jàmbaar lool nag ci culture daayira bi, culture daayiratu Nooru Daarayni, moom mooy sëñ Modou Ndiaye mii di borom jaaro bi. Di leen fàttali jaaro bi, kon nag dee leen ñëw ci jaaro bi. Waaw, moo yor na jaaro yu baax yu muy defar, yoo xamante ni moom yaakaar naa ne ku ci am doo ko réccu. Kon nag dee leen ko seet si. Waaw, képp koo xamante ni bëgg na ci rek, bu dégganteeg moom ci numéro bi rek dina mën a jàpp ak foo mën a nekk rek di nga ci mën a jot. Kon daal ñu ngi koy sant di ko ñaanal. Waaw, ndaw li sàkku xam-xam nag la, te mi ngi ci daara ji ba léegi. Waaw, jàng ak jàngale rek mooy liggéeyam. Kon daal nañ ko ñaanal suñu borom kartanal ko, fépp fu mu bëgg a àgg ci njàngam mii, suñu borom àggale ko fa. Jàmbaar la lool ci yoon wi, wax dëgg Yàlla. Ndaw lu am jom la, te nangoo liggéey, jàpp njàmburam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal.
Waa kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu mel ne ñu ngi taxaw ak jëwrin Ahmadou Sène, di kenn ci liggéey bi. Dëgg fi Yàlla, di ku ci am taxawaay bu rafet. Mu mel ni tey jii sax mooy bis bi nga xamante ni mooy màggalu Daaru Muxti gi ren bi nekk édition 2026. Tey jii nag moom mi wax dëgg fi Yàlla, ginnaaw taxawaay màggal gi, da ci amaat beneen taxawaay, muy bâtiment bi nga xamante ne doon nañ ko yeesal ci kër gi. Mu mel ni moom mi moo yoroon liggéey bi ba ni lépp yembee ba mu jébbal sëriñ bi caabi. Ñu dékku suñu micro di ko laaj tey jii moom tey ban yëg-yëg la am ak maanaam lan lay yëg ci xolam, liggéey bi nga xamante ne ci ay loxoom la jaaroon ba lépp ànd.
Santaat Yàlla bu baax, sëñ Modou, waaye di jaajëfalaat képp koo xam ne yaa ngi topp site bi nga xam ne mooy Daaru, mooy Nourou Darayni Diatty TV. Mbégte la ñu am, sëñ Modou, mooy mbégteem xol bu sedd ba liñ bëgg a wax sax, ku teewlu suñuy kàddu xam ni lott nañ ci wax ko ngir sori goo xam ne sori na ko ci suñu xol. Li ko waral mooy dañ fee teewoon heure bi daaw, doon taxawee liggéey bi nga xam ne mooy Magalu Daaru Muxti, nga xam ne ci nekk Sëñ Tuubaa yi la ko jëloon teg ko ci loxob daayira Nourou Darayni. Ñooña doon suñuy waajur, ñu ànd ak ñoom ci suñu ndaw, dem ba Yàlla dogal ñu mën a taxaw fañ taxawoon, ñu jël liggéey bi lu bëree bëri féete lañu ko, ñu taxaw fañ taxawoon di ko jëf. Ba suñ borom dogal heure bii daaw di màggal 2025, ñu taxaw fii ci waañ wi, daal ni bâtiment bi nga xam ne ci la sëñ Thierno xalifa yi dal, muy sëñ Thierno Sëriñ Daaw, sëñ Abdou Karim moom Sëriñ Mor Diaty, Bâtiment bi ndeysaanu na ci ràpp goo xam ne ràpp na ko ci saayir. Suñu sang bii di sëñ Modou Awa Balla, ku ci ne xam nga ni ku yàgg ñëw ci dal bi xam ne amut am néeg ci biir kër gii. Lim fiy dal mooy dañ koy baasal baa ñu mbaaral ko wala ñu fexe ba am fu mu nekk rek, dundal fi màggal gi. Am mbokki taaliba yoo xam ne dañoo toogoon di waxtaan daal di bâtiment bi daal war nañ koo mën a fexe ba méngale ak jamono, wala ñu fexe ba def ko noo xam ne daal lii fi nekk dina fi jóg. Ñu naaloon fi ni dañu fiy def néeg ak saal. Saal bi ñu jox ko sëñ bi, waaye néeg bi ñu jox ko sëñ Thierno Khalifa. Ñu liggéeyoon plan bi, bi ñu liggéeyee plan bi ñëw jébbal ko sëñ bi. Sëñ bi xool ko am ci mbégte lool, waaye waxaat ni daal moom jàpp na ni lépp loo xam ne yees na wala lépp lu rafet ci kilifaam yii la am yéenay jox leen ko. Wax ne moom kat du dëkk ci lu bees, kilifaam yi di nekk ci lu màgget. Kon nañ ko changé def ko ñetti néeg. Ñetti néeg yi bu eggee ñu jébbal leen ko, mu jox ñu ndigal loolee. Yàlla dogal it ñu ñëwoon ñu taxawee liggéey ba, waaye taxawee ko ci pas-pas, taxawee ko ci yitte, waaye taxawee ko ci li sëñ bi bëgg daal, bañ xas ko ba dugal ci noppam. Ñun ci suñu jëmmi bopp xam nañ ni mënuñu ko, waaye sëñ bi xam na ni ñun ñii koy def it yéene la ñu am, waaye man gi nekku fi. Waaye moo gàttanduñu ci ay ñaan, waaye gàttanduñu ci ab soññi, waaye dalal suñu xel. Dalal googee mu dalal suñu xel nag, ñu jóge fi dox lu mat weer tàmbali liggéey ba. Tey jii liggéey boobu moo sotti ba mel nañ amee woon yéene liggéey ba mel ni bañ jébal ko sëriñ bi. Waaye lañ ci doon sàkkoot sëñ bi defal nañu ko, mooy xamal nañ ko ni ko lépp luñ la defal fàtte nañ ko, waaye liñ yéene moo ëpp luñ la defal. Loolee noonu nag dañ caa fas yéenee roy, dañ ko cee fas yéenee roy moom, ndax moom kat lépp loo xam ne defal na ko kilifaam fàtte na ko. Te it heure bu defalaat kilifaam lam defaloon kilifaam daaw, li mu koy defar ren day faw xa loolee. Pas-pas boobee yitte joojee nag loolu lañ am ba jëfe lii. Waaye daal sëñ Modou, boo gudd gàtt mooy suñ xol sedd na, waaye suñ yaakaar dolliku na, waaye soññikuwaat nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye gën nañoo dalalaat suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax li ma ko wax léegi, nee naa ko liggéey bi de njabootu Tuubaa ko def, waaye nag dama laa waxoon ne la duñ ko jël ci turu Nooru Daarayni. La doonoon sabab baat dinaa ko leeral fii te bëgg naa mu yaatu. Lañ ci doon bañ mooy bu ñëwee ni ko sëñ bi dañoo am yéene liggéey kër gi, daal di koy jël ci turu Nooru Daarayni. Su boobaa dañ naan kat daayira Tuubaa ba ña ngay liggéey ab bâtiment ca kër ga. Waaye su boobaa kon ndigal loo xam ne ñëw na ci sëñ bi, sëñ bi yërmaane ji mu am ci mbooloo mi, danaan ñii kat liggéey bi ñu yor metti na ci ñoom, ba tax na kon sas woowee dañ koy daal di bëgg a wàcceel. Te su boobaa kon sas woowee mënoon naa doon sas wu ko gën a yitteel, wala mu doon sas woo xam dina ko ñor, waaye su boobaa kon day mel ñun ñoo fexe ba mu teggal ñu ko. Moo taxoon ma ne ko sëñ bi nag dañ koy jël, waaye jëluñu ko ci turu daayira bi, jëluñu ko ci turu daayira Touba. Daal ni ko maa ngi lay jaayanteel di la giñal ci Yàlla ni la duñ taxaw ci nit ni ko jox ñu, duñ taxaw ci mbooloom daayira Nooru Daarayni ni leen dañoo am kër gu ñuy liggéey lu ci waay di def. Loolee nag suñu borom dimbali nañu ci. Mosuñoo taxaw ci jëmmi Nooru Daarayni depuis daaw ba ren wax ni kat kërug Daaru Muxti ga dañ koy liggéey lu ci waay di barkeeloo. Amul kenn ku la musa wax koo xam ne ñun ñoo ko woo téléphone ni ko dañoo bëgg nga def ci liggéey bi, te kooku dunul koo xam ne moom moo ñu wax ni da cee bëgg a def, wax ni pour ñu woo ko. Te liggéey bi sëñ mu Njaay li muy taaru ni mel lépp, ñi ci jëf ñëpp 12 nit lañ. 12 nit yooyu, am na koo xam ne 400 la ci jëf, gaaral naa ko sëñ bi. Am na koo xam ne xaal la ci joxe, gaaral naa ko sëñ bi. Am na koo xam ne café la ci tàngal, gaaral naa ko. Am na koo xam ne benn bis la wax ni maay jaayante añ bi, gaaral naa ko sëñ bi. Te loolu lépp ci 12 nit yooyu la. Te liggéey bi ay millions moo ci dem, wallahi lazim. Ni ko sëñ bi waxee dafa xam lépp. Mujj na bu ñuy ñëw, bu ñëwee talaata, buñ fi jógee dañuy dem. Diggante talaata bi ba talaata bi di delsi, lépp loo xam ne dajale nañ ko ci, am nañ ko ci, loolee la ñuy daal di indiwaat def ko ci liggéey bi. Kon noonu lañ ko liggéeyee. Di sant bu baax a baax a baax Fallou Mbaye mu Baye Modou Mbaye. Kenn mënu ko ci liggéey bi, kenn jiituwu ko ci, kenn ëpp ko ci lu mu ci def, ci pas-pas, ci yitte, ci soññee. Ñu ngi koy sant. Di sant bu baax Baye Sall Ndiaye maçon. Moom it ni ma ko waxee sëñ bi, nee naa ko liggéey bi ñaari maçon yu yoo Juuf rek ñoo ci doon xëy, muy man ak Sall Ndiaye. Su talaata ma arrêté samay chantier, Sall Ndiaye arrêté chantier, ñu àndandoo ñëw. Bu ñu liggéey, bu ñu wàccee delluwaat ba talaata bi desiwaat, chantier bu ñu am ñu dagg ko ba liggéey bi egg. Sall moomee jëf na ci, joxe na ciment, joxe na xaalis ba pare, amul bis bu ñu woote te Sall wuy siwut. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Di sant bu baax sëñ Massamba Mbaye. Samba Mbaye it jàmbaar la. Liggéey bi bañ ko commencé ba tey, chaque jour mooy jël otoom sol ci essence. Heure buñ ko arrêté mooy samp dagg liggéeyam. Amul benn bis boo xam ne mos nañu ñëw kenn indi ñu ku dul moom. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye di sant nag ndawi Nooru Daarayni, amuñu wërsëgi poos, waaye fuñ taxaw taxaw nañ fa. Liggéey bi mosuñoo am jafe-jafe mineebar, waaye lépp lu ñu war def ci liggéey doole, buñ gëstoo Touba Mbaye soññee ànd ak Omar Diouf ak yow sëñ Moundiaye fekk la fi, ngeen ànd yéen ñëpp ñëw jàppale ñu ci liggéey bi.
Kon liggéey bi nii lañ ko liggéeyee. Sant nañ bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp, di wax ni ku ci nekk lu ñu ci waay joxoon, ndax bu xoolee bâtiment bi dina ko gis. Jëf ji génnut fii. Wax naa ko tey ji ne ko nag li ñu sant Yàlla mooy amul kenn koo xam ne def na ci wërsëgam te wuyoowut Juuf, te loolu génn fukki nit ñi ak ñaar yi. Kon loolu ñun am nañ ci mbégte, am nañ ci xol bu set, am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it ñun ci suñ bopp de, maanaam damay wax ni asgor ay wax du ko yeew, ay buum du ko yeew, ay waxam a koy yeew. Kàddu ga ñu waxoon sëñ ba, loola moo ñu gëtan ba liggéey bi mel nii. Ndax demoon na ba mujj na bu ñuy ñëw dañuy am jafe-jafe, wala bu ne suba la ñuy dem wala ginnaaw suba la ñuy dem, di leen jaaxleeg jaaxleeg ngir nan la ñuy def ba am luñ xëyee. Waaye amuñu benn bés buñ fi mës a ñëw ñàkk luñ xëyee. Kon loolu ñun sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye di ñaan képp koo xam ne xidma nga ci, di nga dajeeg fay gi, ndax xidma moom mooy jëf joo xam ne Yàlla rek moo tax di wàcc lahi. Képp koo xam ne jël nga sa wërsëg def ko ci, li nga ci def gis nga ko fii ñu ko def nii, suñu sang yu baax yi, xalifab Serigne Mor Diati di yeewoo ci néeg bii, fanaan fi, fanaan fas yéene fee fanaan tey. Xalifab Serigne Daaru Saynabu nekk ci néeg bi, fas yéene fee fanaan. Sëñ Mahmadan mi yor kaddu kër sëñ Daaru Saynabu nekk ci néeg bee. Sëñ Moustapha mi xalifa Alaaji Cerno nekk fa, sëñ Touba nekk fa, sëñ Xaadim Mbàkke, sëñ Xaadim Diouf mi nga xam ne mooy caatum sëñ Cerno Bousso Mbuub nekk fee. Kon wax dëgg am ñun de sant nañ. Te it bâtiment bi, kër yi amul benn bâtiment bi mos a am salle de bain, néeg yi amul benn bu ci ñàkk salle de bain. Kon loolu ñun sant nañ, sagu nañ, siggi nañ. Kon nag grâce mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo doon jëf seen wërsëg. Waaye sëñ mu daal mbégte mi ñu am, Yàlla rek lañ koy seedal. Wallahi nazim, bég nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag fas yéene gën a takkaa suñu ndigg. Cant yi nga xam ne mbokk yi sant nañ ko ñu ci doon jëf, li nga xam ne moom laa gëm te di leen ko wax mooy duñ ko def laxasaay mukk, kaala lañ koy def, fas yéene ko takk suñu ndigg, gën a yokk suñu dox, gën a góorgóorlu, gën a soññ ko, xam ne mënuñoo ñàkk sonn, te sonn ba sonn jeex, sonnal suñu sëriñ biir sëñ Modou Awa Balla moo gën coono yuñ mën a daj. Te fas yéene noo dooñ ab Baay Faalam ci ay xalaat, ci yitte, ci pas-pas. Fas yéene noo doon taalibe boo xam ne fépp loo xam ne nit dina ko ko defal, fas yéene nañ ko ko defal. Te it pas-pas bi koy def mi ngi suñu xol, te yitte ja ko jay tax loolu am, incha Allahu taala, fekk suñu ruugaa ngi noyyi, fas yéene ñoo def loolu. Kon noonu lañ fas yéene taxawee ci moom. Lépp loo xam ne da koy defaral, incha Allahu taala, suñ bakkan lañ ci gar, den fexe ba luñ ci mën des na ko ci def. Lépp loo xam ne da koy jariñ ci koom-koom, bu dee wërsëg koy def, bu fi nekkul xalaat yuñ mën a am ba mën koo def, dees na doxe xalaat yooyu, doxe ko, def ko ci nag ci xalaat yu sell, fas yéene koo defal loolee, ngir yi amuñu lu dul moom. Tey damay wax ne nit nim mel suñu xol, jàpp naa ne ku Yàlla bind meloo doon suñu xol, loolu Yàllaa ñu nattoo suñu diggante ak moom. Kon noonu lañ fas yéene waxee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñëwaat di santaat comme ni ma ko waxee léegi. Fallou Mbaye ñoo ngi koy jaajëfal, Samba Mbaye ñu ngi koy sant, waaye ñoo ngi sant bu baax a baax a baax Baye Modou Mbaye, moom it def na ci wërsëgam. Ñoo ngi sant Gora Mbaye, Baye Modou Mbaye def na ci wërsëgam. Maas ñoo ngi koy sant, def na ci wërsëgam. Ablaye Baye Diallo def na ci wërsëgam, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Waaye Omar Diouf moom mii turandoom Baye Diallo, moom it sant nañ ko, gërëm nañ ko, def na ci wërsëgam. Touba Mbaye def na ci wërsëgam, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Sant nañ képp koo xam ne def na ci sa wërsëg, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna yet am na ci ñu jëf, ndax soxna Aada Diouf di sama soxna, am na ci ñaari yoo xam ne moo añ yi ñi nga xam ne moom lañ indi, moom moo ko jaayante def ko, te it fexe na ba def jox ma 10 saako ciment moom it. Kon wax dëgg Yàlla am samay soxna yi bopp, muy sama soxna, soxna Fatou, moom it góorgóorlu na ba la ma ko sasoon ci bis ci liggéey ba, fexe na ba jox ma 3 saako ciment. Kon li may faral di wax, lu ci waay def daal gis nañ ko. Di sant bu baax a baax jël Ibrahima Samb, moom it jëf na ci wërsëgam, Baye Abdou Karim def na ci wërsëgam, Abdou Mbaye def na ci wërsëgam, waaye Gora Mbaye def na ci wërsëgam. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaanal ñëpp, di wax ne liggéey bi sëriñ bi nangu na ko, te loolu lañ bëggoon. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf kàddu sëñ Ahmadou, mu mel ne kàddu yi am na solo lool. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne képp ku gis bâtiment bi, ñu ne la fukki nit ak ñaar ñoo ko jëf, tey képp ñi ko jëf ñëpp Juuf la ñu wuyoo. Kon loolu yaakaar naa ne kawe na jot, tey seet na xool. Damay wax ne kër gi moom, képp ku fi ñëwoon 2025, ñëw fii 2026, yaakaar naa ne ba nga duggee am na loo yëg ci sa xol. Kon loolu noonu ñu ngi ñaan képp koo xamante ni am na si mbégte rek, suñ borom maanaam fay leen ci loo xamante day kawe seen jot. Lii ngeen jëf, naal yi nga xamante ni am ngeen ko ci kër gi, suñ borom may leen ci lu kawe seen jot. Tey wax dëgg fa Yàlla, rafet nañ si jort bu baax a baax. Xëy naa kay di leen ñaanal suñ borom guddal seeni fan, waaye tamit te yokk seeni wërsëg bu baax a baax. Ndax wax yëpp yéen moom, yow moom dama koy wax, ndax wax dëgg fa Yàlla, képp ku la xam, xam ne kër gi moom, wax dëgg fa Yàlla, sa yitte moom mooy fépp foo xamante ni dañ fay dégg képp koo xam ne ab seexal bu ànd ak Serigne Touba, ñu fay dégg Serigne Modou Diouf Diatty. Loolu moom ñu ngi la koy seere bu baax a baax. Waaye itam di la ñaanal li nga yéene ji nga xamante ne am nga ci kër gi, chaque jour rek suñu borom may la ci loo xamante ne day kawe sa njort. Wax dëgg fi Yàlla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yow mi nga xamante ne yaa nekkoon chef de chantier bi ak ñi nga xamante ne ña ngi ko àndaloon. Waaye itam di sant say minebar, ndax wax dëgg fi Yàlla, saa yu ne jug leen, moom tamit dañuy bàyyi lépp. Di sant ni nga ko waxee Samba, moom mi nga xamante ne wax dëgg fi Yàlla Chaque jour rek moom mooy taal oto ak ay yitteem yëpp. Kon sëñ Ahmadou, jërëjëf.
Jërëjëf, yow ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ne ñun mbokki taalibe yi, lii mooy suñu seen muy Daaru Nourou Darayni Diatty TV. Ñun ñëpp nañ ci abonné, jàppale ko ci finance, ci lépp loo xam ne day may site bi doole. Maa ngi sàkku ne ci ñëpp abonné, ñun ñëpp ku ci nekk lu ci waay.